Wassalaamu ala rasulillahi mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ngeen ma fayee ba noppi, ma dalal xelu aawo yi, ma dalal xelu aawo yi. Ma ne incha Allah duma ci yàgg, balaa 4h30 ma yeewi leen yéen ñépp ngeen dem taali ndogu incha Allah. Xam naa ne aaw bu nekk mu ngi xool montre am naan defari ndogu lekk mu jot, te ustaas yi dañoo bari wax, bu ñu xasee téye micro duñu xam lu ci doy, waaye bi moom bokk ci incha Allah. Léegi rek ñu yeewi leen ngeen dem defari ndogu. Ñu ngi sant sunu borom bu baax. Mbokk yi, ñun ak yéen ñoo fi toogoon daaw, ñaanoon Yàlla ne ko Yàlla yal nag ñu may ñu fekkee déwén. Fekkee nañ déwén, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Diggante déwén ak tey wala diggante daaw ak ren, li fi jóge ko ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll. Kenn ku nekk ci ñun dund na ko. Xëy na ñii ñàkk nañ fi seen yaay, ñii ñàkk fi seeni soxna, ñii ñàkk fi seen doom, ñii ñàkk fi, ñii ñàkk fi. Tey ñun Yàlla boolewuñu ci, kon ñu ngi koy sant bu baax. Waaye di ko santaat beneen cant goo xam ne tey lañu ko jox, ñu war ko ko sant tey, mooy bi ñu annoncé ne tey jii lañu war a jógee Dakar ñëw Mbuur pour def ci waxtaan bi. Dañ ko ñaanoon na ko nañu may ñu fekkee tey, te mu may ñu ñu taal sunu oto diggante Dakar ak Mbuur, bu ñu bant sax laal, weñ sax bum ñu dal, may nañu ko, ndax ñu ngi nii toog Mbuur jàkkaarloo ak yéen. Te su ko neexoon mu bañ ko caa fekk, ndax nit jël na otoom jógee Dakar, balaa may yegg si Mbuur ñu annoncé ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon sunu Yàlla mayee may gu toll noonu, sanu ñoo def dara wala ñu wax dara lu dul ne dañoo sant sunu borom subhanahu wa taala, waaye ñaanaat ko, ñaan leen ngeen ñaanal ñu ñu delluwaat Dakar ci jàmm ak salaam, dara bañoo laal. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Su ko defee ak ñi fi ñëw ñëpp, kenn ku nekk fa mu jógee na fa dellu ak jàmm ak salaam. Ñu ngi nuyu bu baax jataay bi ñëpp ñi fi nekk, waaye da ngeen may baal ma am ñu ma tudd, manu ci ñàkk ci jiital sunu njaatige, sunu xarit, sunu dëkkandoo, bëgg alxuraan lool, ñu xam nim ñu def ñun fii ci Mbuur, ndax cheikh bi lu ko waay def ñun nga ko defal, lu ko waay wax ñun nga ko waxal. Te olof mooy wax ne nopp amul kubéer. Sëriñ Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar. Xale yi dee nañ ma ne ci ñi ñu tuddee bis bi ci nga bokk. Bisu alquran nag duñ ko tuddee n'importe qui. Bare woo ko xaalis mukk, bare woo ko daraja. Ni ma xàmmee sëriñu daara, Ñu jël lu toll ni alquran di la ko tuddee te yeyewoo ko, noonu loolu du am. Kon suñ la ko tuddee, dangay yeyoo tudd alquran. Di nuyu li ma wax ci yow lay abbu wax ko ñi may tuddat ñépp bañ ciy jaaraat. Baye Dame Sall, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, wax rek li ma wax Babacar ci yow. Di nuyu itam sunu kilifa gu tedd nga xam ne saa yuñ fi ñëwee tase fi ak moom, muy Sëriñ Mbakke mi toog, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko wax ne ñëw nga ci sa ëtt, ñëw nga ci sa kër. Ndax kuy wootee alquran ba ab Mbàkke Mbàkke toog, yaakaar ne xam nga ne borom alquran toog na. Di nuyu imam Ka bi ci sama ndeyjoor, di ko tatagal bu baax. Xam naa ku toog ci 9 heures ba léegi di xaar, la ngay xaar amal na la importance. Te ñi ñëpp ci suba ba léegi ñu ngi toog di xaar. Lan la ñuy xaar? Mooy njàngum alquranul karim. Di nuyu sunu doomu baay. Am nañ fi ñaari doom baay yoo xam ne ay doom baay dëggantaan doom baay lañu, ndax ñu ngi fi ak sunu doom baay, baay Ousmane Diallo ca Coyen. Ku ne Ousmane Diallo ne Daawud Natu, muy Maayib Diallo male toog. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, waaye di nuyu ibnu ammi al alimul jalil Oustaz Madi Sarr, mi ngi nii toog moom itam, at bu nekk mu ñëw ànd ak ñun jataay bi. Sëriñ Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Ku ne Sëriñ Mor ne Sëriñ Ndiaye, fu nu gis Mor gis Sëriñ Ndiaye, fu ñu gis Sëriñ Ndiaye gis Sëñ Mor. Kon ñu ngi lay nuyu di la tatagal, di nuyu Sëriñ Ndiaye bële yore woon daaw suñu micro central bi, mu yoroon ko ci anam bu rafet, neexoon lool. Mu bokkoon ci ñi bokkoone nañ ñaan Yàlla fekkee ren, Yàlla may nañu ko Sëriñ Ndiaye, lool ak ndollal la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Waaye ngeen may ma nag, mujjee gi ma ko mujjee, dama bëgg mu des ci xol yi, moo tax ma mujjee ko. Mooy kii ma bëgg a nuyu, muy sunu yaay ju baax, nga xam ne bokk na ci yaay yi nga xam ne nangu woon nañoo muñ bànneexu doom bu nekk néeg yaayam di yàq, mu naan ko bàyyil, muy daw di ñëw, muy reetaan ak moom, yaay fob ma, yaay nangam ma nangam, ñu wuus loolu yépp, bàyyi seen doom yi ñu dem uti xam-xam. Mi ngi nii toog, nga xam ne mooy way juru sëñ Mor mi nga xam ne tey moo woote bis bi ñu nekk. Non seulement mooy way jur sëñ Mor, waaye man mii di wax, maag sëñ Mor dañoo bokk benn baay te bokkuñu yaay. Waaye man su ma amee caf ka yaay ci moom mii la, ndax bi ma feree soow la sama yaay yëkkati jox ma ko, ci néegam laa defee lépp lu ma defee ba keroog may génni jàng ba fii may wax ak yéen tey. Suñu yaay ju baax, yaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Lii jomb la, toog ci ëttu alquran, toog ci baasu alquran, ñu ne ana kan moo ko tànt, ñu ne sëñ Mor Gueye. Kan mooy baayam? Alaaji Daawud. Kan mooy yaayam? Maaxawa Ture. Wallahi loolu laa xarwa. Kon yaay, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Am nañ mbégte, xam naa bég nga, waaye ñoo la gën a bég fuuf, ndax lii ñuy def tey sa liggéey la, yow ak suñu way jur. Ñun nag li ñuy xaar ci ñun mooy sunu doom yi ana naka la ñuy mel. Noonu la ñu ñun suñu doom yi, ñun ñoo ñuy présenté, ñun ñoo leen di présenté yéen. Kon tey Sëriñ Mor moo la présenté. Defe naa ne képp kuy dëkkandoo, képp kuy jullit, képp kuy xarit, képp kuy mbokk, tey jii bég nga. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal sëñ Mor yooyu itam, yal na Yàlla yokk taxawaay bi. Maa ngi ñëw ànd nag ak sama xarit, sama wóllëre, nga xam ne foo ma gis gis ko, foo ko gis gis ma, waaye foo ñu gis, bu la neexee nga waat ne ci ëttu alxuraan lañ nekk di dox, bu la neexee nga waat ne ci diina la ñuy dox. Muy mbokk mi nga xam ne man ak moom ñu àndee Dakar, Mooy Abdul Ahad Dramé, nekk boroom xam-xam bu mag, nekk woykat bu mag, jeexal mboolem fànn yi nga xam ne dañ koy jàng fii ci Sénégal. Mu yore dërs bu mag fële ca kër Sëriñ Touba ga ñuy tudd fële ca kër Mbay Fall, moom mii ci loxoom lañ ko teg. Waaye ñu ànd tey ñëw ndax fonk bu ma fonk bis bi mu yëg ko ak fonk gi ma fonk, ñun ñaar ñu àndandoo ñëw fekk ci bis bi. Ma ànd ak itam sama ñaari soxna ak sama taaw. Xam naa yéen waa Mbuur li ngeen am yëpp jox ngeen ko sëñ Mor, waaye ñun itam li ñu am yëpp indi nañ ko. Ñëw nañu ak suñu jëmm bopp, ànd ak sunu xarit boo xam ne genn wàll lañu teg ci sama ñaari soxna ak sama taw bu góor. Ñun ñëpp ñu ngi fi ndax fonk bu ñu fonk sëñ Mor ak fonk bu ñu fonk bis bi, waaye non seulement fonk bu ñu fonk dëkkandoo sëñ Mor yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbuur. Conférence bi nag tey léegi lay xalaat rek ma ne mënoon nañ koo yemale fii te ñaan li fi xale yi def lu ko passé. Benn waxkat bu mag dama dégg bis muy waxtaan ci conférence am, mu demee woon nii sama conférence bi demee. Mu ne tey nag yeb naa ay clients yoo xam ne xaama fu ma leen di yàkkalee ci. Man itam tey yeb naa ay clients yoo xam ne xaw ma fan laa leen di yàkkale. Waxuma sax dal, xaw ma fan laa war a dal, xaw ma ko. Waaye ma wax ki mujj rek, ki doon woy baanat suaadu, lu yéeme la. Benn waay la bu ŋàññoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ŋàññ yu metti. Yonent bi yëg ko mer lool, ay saxaaba mer. Yonent ne leen neenal naa dareetam, fu ko waay gis rek daggal bopp bi nga indil ma ko. Bi mu ko yëgee waxtaan ak xelam ak ay mbokkam, ñu ne ko da ngay fexe nga gis yonent bi nga balu ko ak lu ko may, fu ñu la gis sa baat boobu dina tàqale ko ak sa jëm. Mu nekk waaju yeewu ju muus, fent ay woyam, xar ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog ak saxaabaam, mu ne dareet ñëw taxaw doon wéy woy wi nga xam ne moom la xale bi doon wéy léegi. Di wéy di baagaan di dem di ñëw. Sànq sama ronkoñ dafa tuuru. Bi mu tolloo fi nga xam ne bi fa waaj a tolloo, yonent bi saa sallam daf na bëreet jóg simmi dara bi mu soloon sànni ko ko. Fi la xale bi jógee na bëreet simmi yére bi mu soloon sànni ko xale bi nga xam ne moo doon woy woy bi. Xam nga ki nga tooñ bam jaaxal la nga jàq lool, nga ñëw ci kanam moom woye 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 ba mu simmi dara ji tegal la ci, xam nga ne kooku baal na la, xam nga ne baal na la. Waaye yonent saa sallam kenn du moom. Dimension amul lenn loo ko mën a nataabale, amul. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ma ne nag sama client yi nag man mi la daloon waa ji dal na ma, nee na bukki dafa doon lijjanti ba am xaalis, bukki am xaalis bu bari lool ci poos bi. Bukki xool ban liggéey la war a def pour xaalis bi yokk. Mu waxtaan ak xelam, mu ne dafa bëgg a jënd oto pour def transport. Bët set bukki jël xaalisam dem ca parking ba, jënd fa oto bu rafet, ñëw gaare buntu këram. Ne nag léegi suba bu xëyee daf ko war a teg ci tali bi pour di daw diggante Dakar ak Mbour. Waaye oto bi bukki jënd dafa laaj mu am apprenti. Dafa laaj mu am apprenti. Bukki xool xool kan la war a def apprenti. Lëg romb ko rek, mu woo lëg ñu waxtaan. Lëg na ko Mun naa nekk sa apprenti. Kon bukki mooy chauffeur, lëg mooy apprenti. Fajar bi ñu jullee fajar rek, bukki yee ko ñu jóg mu taal oto bi, bukki yéeg, lëg yéeg, ñu dawal oto bi ñëw ba jam ñaajo, génn ci àll bi rek, benn client arrêté leen. Lëg fëgg ko ne ko kongong kong, bukki mu naa, mu ne ko taxawal, am nañ client. Bukki na ko yëpp ko gaaw taxaw, client bi ñëw ñànkaas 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 yéeg toog. Booy dawal oto am na foo xam ne boo fi xoolee da ngay gis li ci oto bi yëpp, mooy rétroviseur lañ koy xaw ma rétroviseur waaw. Bi bukki xoolee si rétroviseur boobu gis client bi mu yeb, ndeke client bi gaynde la, ndeke bukki gaynde la yeb. Bukki ne nii rek seen gaynde ngi toog rek jàpp njàmburam. Ah moom itam mu jàpp njàmburam rek, lëg na ko acci départ, bukki départ. Ñu ñëw ba jas, lëg na ko arrêté. Mu ne ko lan la? Mu ne ko beneen client moo ñu arrêté. Mu ne ko ne ko oto bi fees na, ne ko oto bi fees na. Léegi na ko addet oto bi 40 places la te ñun benn place la. Mu ne ko dama ne ko oto bi fees na. Ah léegi itam dégg ndëgër oto bi fees na, ñu départ. Bi ñu ñëwee ba dëkk bi nu mu tudd fi ñu doon laajte bi Ngapparu campement. Bi ñëwee ba campement, lëg na ko bukki mu ne ah, mu ne ko yegg si nañ campement, léegi campement la ñu yem wala Mbuur lañu yem? Mu ne ko xaw ma ci dara de, sans dépend daal ci client bi ñu yem. Grand Njaay daal fu mu wax ne fa la jëm rek foofu la ñuy dem. Mu ne ko gaynde gi daal fu mu wax ne fa lañ jëm foofu la ñuy dem. Pour wax la ne kon bukki mujj na baaru oto bi mu yor xamatul fan la koy yemee ji, waaye may itam sama micro bi boo moytul foofu la ma jëmee. Waaye dañ ma ne naa waxtaan ci politique bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ba réussir gouvernement bu mag bi nga xam ne moom la samp, ñuy ko tuddee ad dawla al islamiya. Dinaa ko tënk ci ñetti baat. Bu ci njëkk dinaa wax ana ban stratégie la jëfandikoo woon bi mu nekk Makka. Bi mu demee Madinatul Munawwar ana lan la jëfandikoo woon, ban stratégie. Gannaaw bu loolu yépp amee ana ban stratégie la jëfandikoo ba islam développé ba yegg si fii mu yegg si tey. Xam nga ci njëlbeenu islam ca Makka, Yonent saa sallam def na fa 13 at di woote. Waaye woote yim doon woote yépp, njàmbaaram ak xelaatam ak lewetam loolu la doon jëfandikoo ba mën a tabax ñi mu tabax ca Makka, ba ñu mën koo jàppale liñ ko jàppale ba mu mën fa jógee ba dem Madinatul Munawwara. Bi mu yëgee ne pour nga am nit ku correct, koo xam ne loo dugg mu dugg ci, loo génn mu génn ci, bu la xasee jàpp dootul la bàyyi. Bi mu yëgee loolu dafa fexe ba def ci xolu saxaaba yi ak ngëm Yàlla gu mat sëkk ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Dafa fexe ba xamal leen ne ku xas ba am Yàlla am nga lépp, ku xas ba ñàkk Yàlla ñàkk nga lépp. Mu nekk ak ñoom di leen jàngal tawxiid boobu, di leen jàngal aqida boobu, di fexe def ko ci xolu gaay yi ay jàmbaar ba ñooñu ñu gëm ko ànd ci ak moom.
Jàpp ak moom di ànd di yëkkateendoo ak di tëralandoo. Dañuy wax ne ci sunu Sénégal gars yi am nañ ay école politique yoo xam ne fa la ñuy dugal gars yi pour bu ñu génnee ñu mën a politique. Man nag li ma jaaxal mooy ñoom école yooyu ana lan lañ fay jàngal, ban politique lañ leen di jàngal ci école yooyu. Déglu ma bu baax, ma wax la politique gu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wax na ci biir 13 at yi yoon saa sallam mosul jëfandikoo dooleem, mosul mer, mosul xeex, mosul xuloo. Waaye li ko yitteeloon rek mooy na gaa yi gëm Yàlla, na gaa yi ragal Yàlla. Parce que xam na ne bu amee gaa yi gëm ragal, fi mu bëgg a yóbbu mbiram yi dina ko fa yóbbu. Mu nekkoon nit ku lewet, ku baax, ku mën a muñ, waaye ku bari xam-xam. Bi mu gisee ne politique mënul ñàkk, politique bi mënul ñàkk, ci la teg ca Makka stratégie bii ma bëgg a wax. Dafa fexe ba Makka Kaaba gi nga xam ne dafa ñëw fekkoon ko fa gars yi di formal ko trop balaa moom muy ñëw, mu yokk lépp luñ ko ormal bu ñu ko defoon mu yokk ko. Ba daan wax gars yi neen leen yéeféer yi de luñ ma bañ bañ, luñ bëgg bañ bañ islaam, lépp luñ ma wax loo xam ne dafay tax ñu màggalee ci néegu Yàlla bi dinaa ci ànd ak ñoom. Moo tax xalaat buñ ko joxoon, moo xam ci yéefar la jógee wala ci ab julli la jógee, gannaaw ci néegu Yàlla bi la jëm, xalaat boobu moom daf koy jëfandikoo ndax màggal néegu Yàlla boobu pour rek mën a gagner confiance su gaa yi. Bu ñaareel ba, mu fexe bay nangu loo xam ne ay saxaabaam buñ ko yëgee dañuy mer. Loolu sax dafay am ci ñun ci suñu kër yi. Léeg-léeg imam ci kër gi paa bi nangu benn affaire boo xam ne yow doo comprendre, da nga naan pour lan paa bi nangu ko. Ndeke paa bi li muy gis ak li muy xam yow waajoo ko gis, waajoo ko xam. Loolu dafa daloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga bi ñuy signé ci Uday bi benn kayit boo xam ne moom la ñuy tënk, nga xam ne ñoom ci la ñuy dox, dafa bokkoon ci bi ñuy bind kayit boobu. Yoon saa sallam Seydina Ali la woo pour mu bindal ko leetar boobu. Bi muy bind leetar bi, Seydina Ali dafa commencé bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu na ko effacé ko ba mu jeex takk, ndax ñun gëmuñ bismillahi Rahmaani, ndax xamuñu ko. Seydina Ali na duma ko effacé. Wax nañ ne sax yonent Yàlla Muhammad saa sallam nee na ko Ali effacé la, Ali na duma effacé. Yonent saa sallam moo jëlal boppam loxoom effacé bismillahi rahmaani rahim. Na ko Suhayl, lan nga bëgg ñu bind? Mu ne ko bindal bismika allahumma, ndax ñun loolu lañ xam. Yonent saa sallam ne Aliyun bindal bismika allahumma. Seydina Aliyun bind bismika allahumma. Bismika allahumma ak bismillahi rahmaani rahim amuñ benn différence ñoom ñaar. Bi mu yeggee ci kayit bii kat mu ngi dox ci diggante waa Xuraysin ak Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Seydina Aliyun bindee Muhammad teg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sooy na ko effacé ba mu set. Xam nga ne ñun buñ gëmoon ne kii rasulullahi la, duñ am problème bay toog ak yéen di bindee effacé. Aliyun dellu effacé rasulullahi boobu ñu bindoon. Foofu wax nañ ne Omar Ibnu Xattaab ñëw na sax mer ne ko waaw, yow ki Yàlla yónni, xanaa du yow ab yónnent Yàlla nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa du ñun ñooy jullit ñi? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa du ñi ay yéeféer lañ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, pour lan nag lii ñuy la wax ne ngay ko nangu? Mu ne ko Omar, mu ne ah, mu ne ko lii ndigal la bu jóge ci sama borom, mënuma ko bañ. Day xew ci suñu entreprise yi léegi tey, léeg-léeg nga gis benn directeur entreprise di nangul kenn ci biir entreprise bi loo xam ne nanguwul ko ñeneen ñi. Su ko yee defee yeneen surga yi dañuy mer di jooy di xultu.
Fekk li directeur bi xam bay ko jéggal yeeg yooyu muy def, ñoom xamuñ li xew, moo tax directeur bi di jéggal. Loolu dafay xew fu nekk, day xew ci direct entreprise yi, day xew ci école yi, day xew ci daara yi, même biir kër yi, loolu dafay xew. Yonent saa sallam na ko: Omar, lii ndigal la bu jógee ci sama borom, kon bàyyil ñu jëfee ndigal boobu nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala digle. Beneen bi ci topp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy jëflante ak i saxaaba yi, fexe na ba lépp lu mu leen wax rek def na ko, lépp lu mu leen wax ne dinaa ko def rek def na ko. Yonent saa sallam moom mosul wax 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 maa ko waxoon wax waxeet, xaw ma nu ñu ko waxeeti sax, maa waxoon waxeet. Am na président bu ko fi waxoon. Yonent saa sallam dafa gaaw a yëg ne gis nga nit bu xasee perte confiance ci doomu aadama yi dootu ko dabu mukk. Nit ñi kóolute giñ xas ba am ci yow, bis boo ko ñàkkee, kóolute googu nga ñàkk mënatoo koo dabu, parce que alal mënatu ko jant. Nit mun na am kër gu rafet mu yàqu, mu defaraat ko amaat kër. Nit mën na am oto mu yàqu, mu dandaat beneen oto bu bees. Nit mun na am ni ne, mais confiance boo ko xasee ñàkk, alal mënatu ko indi, dara dara mënatu. Bi ko yonent saa sallam nag xamee, dafa gaaw a xam ne confiance am da koy téye bu baax, ndax li ko nit ñi wóoloo du fexe ba ñàkk ko, ndax saa bu ko ñàkkee rek liggéey bii nga xam ne moom lañ ko sax pour mu def ko, liggéey bi du mën a antu. Moo tax mu dëgg rek tànkam ci siraatal mustaqim, fexe ba lépp lu mu leen wax def na ko, lépp lu mu leen wax ne dinaa ko def, ñoom itam teg nañ ca seen bët. Lu signalé droite ba pare jàdd gauche, léeg-léeg ñu signalé gauche jàdd droite. Suñ politiciens yi, ngeen baal ma, waaye noonu la ñuy def. Moo tax dañ naan Sénégal bu la xasee ba yëgate yaa fa ne, waaye bis bu lay wacc booy woo nga xam nga pare, ndax soo booy daanu rek di dee. Loolu ñun dund nañ ko yàggul dara, xam nañ ne nit bis bu la wóoloo ngay caaxaan ba kóolute gi mu amoon ci yow nga ñàkk ko, mënatoo koo dabu. Bu la neexee joxeel ay milliards, waaye dootoo ci jot. Bu la neexee joxeel ay milliards, waaye kóolute gi dootaa ci jot. Beneen bi ci topp, yoon saa salaam fexe woon na ba def ci saxaaba yi ñu xam ne saxaaba yi ak yonent bi yépp dañoo war a ànd topp Yàlla ak yonentam te Yàlla tax. Nga xam ne amatul looy laaj, amul looy question, mais saa yuñ ne yonent bi ne defal da ngaa war a def, saa bu yonent bi saa sallam ne bàyyi da ngaa war a bàyyi. Loolu moom liggéey la boo xam ne moom moo ko defal boppam ci ay saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon, yu mel ni Omar ibnu Xattaab, Aboubacar Sadiq, Osman, Aliyin, ak ni ngeen ko xamee ci gàttal. Waaye bokkoon na ci stratégie bi mu doon def ba tax lii mu samp yegsi fii mu yegsi. Yoon saa sallam mosul def dara wala mu wax dara lu dul ne dafa diisoo ak ay ñooñam. Balaa muy def wala muy wax, dina woo saxaaba yi ñu ñëw, xataa jigéen ñi sax dañ ciy bokk ak xale yi, ñu waxtaan, kenn ku ne joxe sa xalaat. Lépp lu muy dogal mu da koy dogal, lu dul ne dafa nekk ndigal boo xam ne dafa jóge ci sunu borom subhaanahu wa taala ñëw wàcc ci moom. Mais bu dee wàllu àdduna la rek, faw mu waxtaan ci ak ñim ci war a waxtaanal ñëpp balaa mooy def wala muy wax. Ñun ñi ñëppi nag, képp ku ci yore mbir bëgg mu réussir, mbooloo ma ñetti nit la, ñeenti nit, fukk, téeméer la, booy def da nga waxtaan ak ñoom bu fekkee bëgg nga réussir li nga yore, ndax waxtaan boobu ngay waxtaan ak ñoom dafa bokk ci li nga xam ne shariatul islamiya moom moo ko santaane. Beneen bi ci topp, fexe na ba lépp lu muy digle rek moo leen ciy jiitu. Su ne nañ def balaa gaa yi moom dem na bi mu ngay def, su ne nañ bàyyi balaa gaa yi di bàyyi fekk bàyyi na bu yàgg. Sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci stratégie bu mu jëfandikoo it ca Makka, fexe na ba def ci xoolu jullit yi, xamal leen ne Yàlla ak yonentam moo la gënal loo mën a am. Li fekk gëmoo ne Yàlla ak yonentam moo la gënal sa bopp, gënal la sa baay, gënal la sa yaay, gënal la sa doom, gënal la say alal, sa ngëm Yàlla matagul. Mu fexe ba def ko ci seen xol yi, gaa yi gëm ne ndeke yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën lépp lu Yàlla sàkk. Yàlla moom kenn waxu ko. Moo tax alquran: inna laa istra min al muminina anfusahum Wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Stratégie moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfandikoo ca Makka, nekk fa nag bañ digal ko na ko da nga war a génn Makka dem Madinatul Munawar, mu nekkaat beneen état boo xam ne dafa war a dem samp ko ca Madinatul Munawar. Bi muy dem Madina, wax nañ ne bi mu génnee ba ci buntu dëkk bi, dafa taxaw geesu xool Makka, naan ko: Yàlla, génnee nga ma dëkk bi ma gën a bëgg, ndax fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Yaa ngi may génnee ci dëkk bi ma gën a bëgg, waaye yaa ngi may yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg, yow Yàlla, te mooy Madinatul Munawar. Bi mu demee Madinatul Munawar, ban stratégie la jëfandikoo ba ñi nga xam ne ñoo gàddaayee Màkka dem Madina mën a dëkk ak Madina ci jàmm ak salaam, te nga xam ne benn problème amut? Bi mu yegsee rek, li mu njëkk a def mooy fexe ba tabax fa jumaa ju rëy, ju rafet, joo xam ne symbole la ci islaam. Bi mu tabaxee jumaa ji ba noppi, mu del jumaa ji def ko muy seesu jullit yi, nga xam ne lépp lu ñuy nas ci jumaa ji lañ koy defee, lépp lu ñuy nocc ci jumaa ji lañ koy defee. Jumaa ji nekk assemblée nationale bu jullit ñi fële ci Madinatul Munawwar. Bi mu ci noppee, mu fexe ba ñi nga xam ne ñoo gàddaaye Màkka ñëw Madinatul Munawwar, kenn ku nekk ci ñoom mu am kum la booleel na la kii mooy sa mbokk, kii ngay àndal. Xam nga waa Màkka moom gëm nañ Yàlla léegi gëm gu baax, xam nañ ne lu leen yonent bi wax mu nga ca, lu mu leen bàyyiloo bàyyi na ko. Stratégie bi mu war a samp Madina nag mooy ana ñii naka lañu mën a accueillir gan, am xol yu yaatu ba mën a dëkk ak ñoom. Fexe na naxtaan ak waa Madinatul Munawwar ba waa Madinatul Munawwar nangul ko, mu mën a jël benn muhaajir, benn waa Makka, boole ko ak benn waa Madina, ñu bokk benn kër. Nga xam ne waa Madina nangu nañ képp koo xam ne boole nañ la ak kenn, ñu ne ab Babacar Gueye, yow ak Oustaz ak Imam Mor Gueye, yéen ñaar yéen a bokk. Babacar yaa ko dalal, Babacar day nangu bokk ak Mor kër gi, ñu xaaj ko lii Mor moom ko, lii mu moom ko. Babacar day nangu alalam ji, ñu xaaj ko lii Mor jël, lii mu moom jël. Babacar sax da ko naan: Mor, soo bëggee ci soxna yi ma jox la benn, man jël benn. Bu fekkee ñeent la yoroon, mu jox ñaar, jox Mor jël ñaar, parce que bi ñuy gàddaayee Màkk di ñëw, ku nekk la nga fa yoroon yëpp da nga ko fa bàyyi. Mais stratégie bi yonent saa salaam jëfandikoo na ko ba képp koo xam ne yaa ngi jógee Màkk ñëw Madina, am nga kenn ci waa Madina koo xam ne lim am yéen ñaar yéen a ko bokk. Dem sax ba mu ne leen kenn ci yéen ñaar ñi bokku leen dara, waaye tey ay mbokk ngeen, ku ci faatu ci yéen ñaar, kenn ki mën na donn moromam. Loolu islam ci njëlbeenu gàddaay ca Madina dafa amoon, yonent saa salaam dogaloon ko. Loolu tax dafa bëggoon état bii muy tabax mu tekk état boo xam ne bu solide lay doon. Bu fekkoon ne bi ñu ñëwee dañ ne ah, ñii kat ñoo gàddaayee Màkka, nañ dem sanc fële ci koñ ba. Waa Madina ñu ne yéen nekkee leen fii, balaa ñuy dem ñaari fan ñetti fan, xelum doomu aadama seytaane dugg ci, ñu comme ñu am nuñ leen di tuddee ñoom ñi nekk fële te gàddaay. Moo tax bi ñëwee nanguwul ñu beru, daf leen boole ñoom, ñoom ñu dëkkandoo benn dëkk, di nekk ci benn kër, di naanandoo, di sangoondoo, di bokk lépp di ko def. Looloo waral ca Madinatul Munawwar stratégie bii mu jëfandikoo moo tax lam fa samp mën a samp ba mën a dëgër ba yegg si fii mu yegg si tey ñu toll. Bu doon ñun nag, su ñëwee dañ naan non, ñii ñoo waay njaayeen, nañ dëkk fële, parce que ñii ay wàlli yaan lañ rek, ñun dëkk bi suñ maama ko moom, ñoom nañ dëkkee fële ci wetu xurwa, ñun ñoo war a dëkk fu set fi, fu rafet fi. Su ko defee gaa dalal nañ leen, waaye dafay am luy des ci seen xol yi, mooy ñii nag wax dëgg Yàlla dalal nañu, waaye xeebaange des na ci ñun ba léegi. Loolu la yonent bi saa sallam doon bañ. Moo tax bi mu boolee Abdurahman Ibnu Awf ak beneen sahaaba boo xam ne ci waa Ansaar la bokk. Abdurahman ku gore, ku baax, ku ñaw, ku laabir, ku tabe, ku bari xam-xam, ku xam àdduna.
Bi mu fanaanee ak waa ji ci kër gi ba bët set, daf ko ne mbokk, mu ne ko naa, mu ne ko kaay mu ñëw, mu ne ko man dama bëggoon nga wan ma fu marché bi nekk. Mbokk mi ne ko yow man sama alal ji ñun ñaar ñoo ko bokk, sama toolu tàndarma bi sax ñun ñaar dañuy dem tey ñu séddoo ko, nga moom lii ma moom lii, parce que yonent saa sallam loolu la santaane. Mu ne ko waaw bëgg d'accord naa, waaye dama bëggoon nga wan ma rek fi marché bi nekk, ñun ñaar ñu ànd fa. Bi ko waa ji wanee fi marché bi nekk, mu xëy suba li saalum saalum dox yolleeku dem ca marché ba, commencé moom di fexe nu muy jaayee, di jënd di jaay di jënd. Dëgg la, Madina ñoo ko dalal di ko jox lépp, ndax li mu amoon bàyyi na ko mag, waaye léegi fasta jom pour mën a amal boppam fii dara. Ci biir yaxantu boobu mu doon def, dem na ba mujj nekk ci commerçant yi gën a mag, gën a commerçant yi gën a mag ci Madinatul Munawwara, ci yaxantu boobu mu doon def. Kon jàpp naa ne yonent sallallahu alayhi wa sallam kuy wax politique ba yegg ci moom di nga teeral. Lii nit rek moo ko mën a def, waaye nag ànd ak tawfiiqu Yàlla boo xam ne moo ci àndaale nga mën a yeggali sab liggéey. Bi mu paree jëfandikoo ne Màkka stratégie bi ma tudd, waaye génne nañ ko Màkk, waaye dafa am lu des Màkka lu rëy loo xam ne bëgg na koo tegaat loxo, te mooy Kaaba gi. Ndax nekk ci dëkk juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, li fa war ñépp war la fa. Lu toll ni Kaaba gi nekk fa ñuy ko màggal, ñu xëy suba génnee la ko neexul. Ndeke lim tëdd Màkka yépp, lim tëdd Madina yépp, nee na Màkka fexe naa ba defar fa ay gaay yu mag bañ ngëm Yàlla. Madina fexe naa bañ dalal ñu, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm ak salaam. Waaye nag sama xel dellu na Màkka, dama bëgg a dem Màkka pour wër Kaaba ga, womra, dellu ñibbisi waat fii Madinatul Munawwara ma nekk. Ñun ñi ñëpp daf ñuy dal, ñun ñuy dëkk ci àll ba. Babacar, léeg-léeg damay tëdd ba guddi sama xel dem suñ dëkk, may xalaat paa bi bu ma waan kaay ma yónni la guro, ma daw dem ci beneen dëkk ñëw jënd guro gi teg. Am na benn xur bu ñuy romb, xur boobu daf daan am ay xaj yu fay nekk. Léeg-léeg da ngay yër seen xaj yi nga daw wëññee ko parce que doo ñemee jàll. Léeg-léeg da ngay tëdd sa xel di dem ci dëkk bi ni mu daan, ni nga daan doxee. Yoon saa sallam nit rek la woon. Bis mu yëg loolu ne bëgg na delluwaat Makka pour mën a wër Kaaba gi, womra comme ni ko ñëpp di defee, te ñibbisiwaat Madinatul Munawwara. Ndax am na leneen lu mu bëgg, te mooy lu yem ni Kaaba gi, bëgg na mu dellusiwaat ci loxo jullit ñi, ñu moomal ko suñ bopp, yoral ko suñ bopp, parce que loxo yi mu nekk du ay loxo yu mu war a nekk. Mu préparé ne day ñëw Makka pour dem aji. Imaam, xoolal ma heure de balaa aawa yi di wax naan li ma waxoon defuma ko. Hein? Dama bëgg bu 16h30 jotee rek ma jox sëriñ bi ñu joxe ay kàddu. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ñibbi dem taali ndëgu yi. Bi mu ne day ñëw pour omra, ñëw ba place bu ñuy wax Xuday bi, yéen saa salaam dal di fa toog. Ci mbooloo mi mu bari la àndatoon, waaye Osman Ibnu Affan mu ngi ci mbooloo mi. Bi ñu yegsee, mu ne bëggul rek ñëw rek yegsi directement dugg biir Makka, xeex mën naa am, lépp mën naa am. Waaye mu jëfandikoo benn stratégie, mooy Osman Ibnu Affan, waa Makka xam nañ ko bu baax, fa la juddoo te ku fa bari ay mbokk la. Mu ne ko kaay ma yónni la Makka, soo demee nga ne leen yoon saa salaam kat mu ngi fii te nee na dafa bëgg a ñëw Makka pour wër Kaaba gi, ma xam lan lañ lay tontu. Bi Osman ñëwee Makka, xamal kilifa Makka yi ne leen yonte ne dafa bëgg a ñëw Makka pour dugg si pour wër Kaaba gi. Ñoom dañoo lànk. Ñu ne ko yow de xam nañ ne ku bari mbokk nga fii, Sa mbaax itam kenn lam-lamewu. Yow nag sa jëmmi bopp bu la neexee nga wër kaaba gi ni nga ko bëggee, te nga delluwaat ci yonent bi nga ne ko moom mënul ñëw wër kaaba gi ndax duñ ko nangu. Osmaan na leen man kaaba goo xam ne yonent saa sallam du ko wër bëgguma, ma itam duma wër. Mais ci diggante bi xoolal seytaane ni mu gaawee, am na ku dem fa yonent saa sallam nekk ca Hudaybiya, xamal ko ne ko Ousmane mi nga yónni woon Màkka pour mu waxtaan ak waa Màkka ngeen ñëw pour mën a def umra, Ousmane gaa yi rey nañ ko. Bi yonent saa sallam jotee xibaar bi Ousmane rey nañ ko, yonent saa sallam dafa mer ba mer bu mu mer keroog nee nañ mosul koo mer bi ko Yàlla yónnee ak keroog. Léegi nag mu ne sahaaba yi, Ousmane mi ma yónni woon Màkka rey nañ ko ca Màkka, Ousmane duñ ànd ak moom ba fii, ma toog yónni ko Màkka di xaar, xibaar ñëw na ma Ousmane rey nañ ko, may dellu ak bakkan du am, dañuy dem Màkka reyante ak ñoom gannaaw rey nañ Ousmane Ibnu Affan. Ndax d'accord ngeen? Sahaaba yi ne ñun ñëpp d'accord nañ. Mu ne ndax d'accord ngeen? Sahaaba yi ñëpp ne ñun d'accord nañ. Mu ne acca waaj leen, préparé leen ñu dem xeexi Màkka, gannaaw rey nañ Ousmane Ibnu Affan, ñun ñëpp danañ leen rey ba ñu jeex, wala ñun ñu rey ñu bañ jeex ba kenn du ñibbi ak bakkan. Mu jël loxoom bu tedd ba jox ko Omar ibn Xattaab ne ko jaayante naa. Sahaaba yëpp ñëw daaw jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne Ousmane moo des, nee nañ ma Ousmane rey nañ ko, te su fi Ousmane nekkoon dina jaayante comme yéen ni ngeen jaayante. Ndeysaan mu jël loxo càmmooyam bi teg ko ci loxo ndeyjooram bi ne jaayanteel naa Ousmane. Allahu akbar. Si tuut xibaar ñëwaat ne ndeke Ousmane kenn reyu ko, kenn reyu ko. Seytaane moo bëggoon def liggéeyam pour jaxase, waaye Ousmane kenn reyut Ousmane. Bi loolu amee, waa Makka yabal benn waay bu ñuy wax Suhayl pour mu ñëw waxtaan ak yonent bi saa salaam, xamal ko ne ko tere wuñ ko Makka, waaye dañu wax ne ren lañ ko wax ne mënul dugg Makka, na nga waxtaan ak moom mu delluwaat Madina. Su demee Madina toogaat ba waaj, su waajaatee bu ñëwee Makka danañ ko bàyyi mu dugg dal di wër Kaaba. Bi Suhaylu ñëwee ñuy waxtaan, ci biir waxtaan bi lii ma doon wax yëpp da ci am. Suhayl li mu ko njëkk wax daf ko ne kilifa Makka yi nee nañ pour ñu d'accord nga dugg Makka il faut ñu signer bii kayit bi, ñu signer ko ñun ak yow. Lan dafa bokkoon ci bu njëkk, soo nekkee jullit balaa sa ngëm Yàlla di mat da ngay gàddaayee Makka dem Madinatu mën na. Loolu farata la woon ci jullit yi, farata la woon ci jullit. Gannaaw Makka nga nekk nga ne gëm naa Yàlla, léegi li lay war rek mooy jël sa bagage takk dem fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam Madinatu Munawwara. Suhaylu nag loolu nag soof nañu, xam nga lan lañ bëgg mooy nga dellu balaa ngay ñëwaat, kayit bii ñuy signé ñu signé ko mooy fii ak 10 at ñun ak yow bu ci kenn xeex ak kenn. Yonent saa sallam ne ko d'accord naa, fii ba 10 at duma fi xeex ak yéen. Mu ne ko ñi daan tuub ci Madina ci Makka di gàddaay dem Madina, suñ dëkk baa ngay gent, loolu itam dañoo bëgg mu dakk. Ku tuub daal d'accord nañ mu tuub, mais daf fiy toog dootul demati fenn, waaye tuub ba pare jël sa bagage dem Madinatu Munawwara moom dafay jeex. Yonent saa salaam ne ko d'accord na. Beneen bi ci topp mu ne ko dang ñuy bàyyi ñu itam ku ñu neex ñu xaritool ak moom. Am na ñaari giir yu nekkoon Makka, ñii ne man dama bëgg a xaritoo ak Xuraysin, ñii ne dama bëgg a xaritoo ak yonent saa salaam. Yonent saa salaam na leen d'accord naa. Bokkoon na ci itam mooy lii ma waxoon te mooy Muhammad Rasulullah bi ñu bindoon, mu ne ko effacel bismillahi rahmaani rahim bi ñu bindoon ñu ne effacel. Lii lañ tënkoon ci kay d'accord ci ne da yonent saa salaam dellu Madinatu Munawwara, su ko defee bu demee waajaat mën a ñëw pour aji si Makka ci at ya ci topp. Waaye bi loolu amee yonent saa salaam dellu waa saxaaba yi, parce que ñoom takk nañ seen bagaar pour xeexi. Yonent saa salaam waa leen ne leen léegi nañ bàyyi xeex bi, nañ bàyyi, waxtaan naa ak ñoom ne nañ ñibbi ba déwén.
Wala déwén jéeg. Su ko defee suñ demee bu ñu waajee ñu mën a ñëw ngir wamra ci. Bi mu ko waxee sahaaba yi dañoo lànk, dañoo ñun comme xas nañ ba takk xeex, dañuy dem rek xeexi balaa ñuy dellu ci Madina Munawwara, ndax liñ bëgg ñu am ko, jot kaaba gi une bonne fois wala ñu ñàkk kaaba gi une bonne fois. Yow saa moom ne déet, lii ndigal bu jógee ci Yàlla la, nañ jëfee ndigalu Yàlla. Léegi kaay leen ngeen rendi seen gàtt yi ngeen watu te ñu delluwaat ni ñu delluwaat Madinatul Munawwara, comme niñ koy defee Màkka. Ñun bu ñu ñemee aji ji dañuy rendi ay gàtt doo ko watu. Ñoom itam comme dañuy dem dañoo yóbbuwaale woon ay gàtt war a watu war a wala rendi seen gàtt yi. Yoon saa sam na ne nañ ko defee foofu. Gars yi lànk ne ñun duñ dem, il faut ñu dem Màkka. Yoon saa salaam xaw a mer tuuti, waaye booba mu ngi ànd ak soxnaam su tudd Ummu Salamata. Bi mu duggee, Ummu Salamata yëg ne yoon saa salaam dafa mer. Moo tax jigéen dëgg war naa xam borom këram ban façon la. Su meree war ngaa xam mer na, su kontaanee war nga xam kontaan na, su digg doomee war nga xam dafa digg lu mu état bu mu toll rek soxna si war na xam état bi sama jëkkër toll ban étape la war a doon. Bi mu dugg see rek mu xam ne kii nekkul, mu laaj ko ne ko sang bi lan la? Mu ne ko saxaaba yi laa wax nañ watu ren di gàtt yi ñu ñibbi Madinatu mun a ñu lànk. Mu ne ko kaay ma wax la, bul ci mer, bul ci xuloo, yow fexe nga ba def ci ñoom ne loo def ñu def ko, loo wax ñu wax ko, yow génnal rek nga rendi sa gàtt watu nga seetaan leen. Yoon saa salaam dal di génn rendi gàttam watu. Bi ko saxaaba yi gisee ñoom ñëpp di njëkkante di àbb ay paaka di rendi seen gàtt di watu. Loolu soxnaam si nga xam ne mooy Ummu Salama moo ko def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci gàttal, liñ bindoon bari na lool, liñ bëggoon wax bari na, waaye jotaay bi dafa yàgg. Te it liñ fi wax tey ci xam-xam ak alxuraan ju neex jiñ fi jàng, jàpp naa ne képp ku xëyul tey ci lu mel ni li ñu xëy, ñun ñoo la gën xëy fuuf, ñoo la gën a barkeel ab xëy. Képp ku ronu tànt bi ñu ronu tey, keneen ñun ñoo gën keneen ku ron beneen tànt bu dul tànt bi, ndax li ma gën xolam tooy na itam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li ñuy def mooy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, waaye may ñu nim ñu mayee ñu fekkee ren, mu may ñu ñu fekkee déwén. Di ñaanal sëñ Mor bu baax mi nga xam ne wax dëgg Yàlla xéwal gu réy gi suñ ci mënee bokk moom la, ndax moo ko samp tant ko woo ñu ne kaaleen ngeen déglu alxuraan, kaaleen ñu nekk ci Yàlla suba ba ngoon, ndax bu ñu faatoo ñun ñëpp Yàlla baal ñu. Kon war nañ ko sant gërëm ko. Man nag sëriñ Mor sama rakk la, waaye sama xarit la, waaye it sama sëriñ la. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko, sëñ Mor lépp lu mu am ci lu baax man jox na ma ko. Sëñ Mor lépp lu mu xam ci lu baax man wax na ma ko. Ñun ñaar ay doomu baay lañu, waaye wax dëgg Yàlla ni may déggee ay doomu baay ci yeneen dëkk, ci yeneen kër, wuute na ak ñun suñu doomu baay. Yàlla dimbale nañu ba kenn ku nekk ci suñuy doom baay xam nañ li nga yeyoo ñu bàyyee la ko. Xam nga fu problème di amee ci kër mooy dañuy wóor ne sëñ Mor moom la Yàlla cërale li, ñu ne non non moom la ko Yàlla cërale, waaye duñ ko nangu de, il faut ñu ay pexe yu ñu def ba cërale boobu Yàlla cërale ko ñu dindi ko. Saa boo fekkee ay doom baay yuy am problème, daanaka loolu moo koy waral. Yàlla daf ñu dimbale ba xam nañ xàmmee ba ñun kenn ku ne lay cëram ñu bàyyee la ko, nangu nañ la ko bàyyee. Yow itam kenn ku ne lay cëram nangu nga ko koy bàyyee. Te pourtant allahuma la adur, waaye tuuti wuñ de, ndax sama papa doon na denc ñett te kenn ku nekk macha allah dafa njaboot ba alhamdulillahi rabbil alamina. Waaye doo dox fenn ba fekk ñu toog wala ñu taxaw wala ñuy wax te doo yaakaar ne ay doomu nijaay ak doomu bàjjan ñoo toog. Waaye nag ak lum am am léeg-léeg nga fekk ci famille ñoo xam ne Ay exceptionnel la ñuy doon. Yàlla moo leen di jëlal boppam, booleel leen boppam noonu. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala, lii nga tabax ci xale yi, Yàlla bu mu neen mukk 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 mukk, ndax xale yii ñii wax dëgg Yàlla am nañ ci ñoom yaakaar lool, Yàlla bu yaakaar tas. Di sant bu baax, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw toog di déglu suba ba léegi, jigéen ñi ak góor ñi, mag ak ndaw, ñépp kenn bougéwul, ndax bisu sëñ Mor moo woote, ñépp ñëw toog. Wax dëgg Yàlla du Mor ngeen defal, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy mbokk Mor, ñun ngeen defal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq ak taysir. Di ñaan itam fekkee nañ ren, yal nañ fekkee déwén. Bu déwén ñëwee yal na dàq ren, te bu déwénee bu kenn manqué, ñun ñëpp ñu teew ni ñu teewee. Bu ko defee ana fu mu sëriñ bi waa ñu jox imam ka mu sànni ci ay kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaamu ala man ittabal huda.